Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dina bokk ci wàllu yoon. Tey jii nga xamante ne ji Cour suprême bu Ndakaaru ñu ngi ko doon séentu kon mu joxe dogal jëm ci mbiri Ousmane Sonko. Lu la mu ca dogal bokk na ci kase décision bi nga xamante ne ji kon tribunal instance bu Ziguinchor joxe woon na ko ba noppi nag, jël dossier ba yóbbu ko ci tribunal instance bu Ndakaaru ngir ñu war ko fa lijjanti. Feneen fu ñu doon xaar ay mbiram moom Ousmane Sonko mooy ci Haute Cour de justice bu CEDEAO. La mu ca dogal mooy li ñu ne ay àqam ak yelleefam dañu ko salfaañe. Cour de justice bu CEDEAO nee na gisul loolu. Leneen loolu it wax na ca mooy parti Pastef bi ñu tas, ñu jox dëgg état bu Sénégal lu aju ci jële gi ñu ko jële ci liste électorale yi nag. Loolee Cour de justice bu CEDEAO àdduwu ci jëme. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak Coupe du monde football bi ñu jagleel footballkat yi amagul 17 at di U17. Sénégal football matcham bu mujj ci match de poule yi diggam ak Japon la. Réewum Japon moom moo ko duma kon 2 bal ci 0. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taxeelu ma faram fàcceel leen ko. Cour de justice bu CEDEAO joxe dogalam ñeel mbiri Ousmane Sonko. Nee na li ñu ne dañoo salfaañe ak yelleefam, loole amu ci. Wax na it jëmee ci tas gi ñu tas parti Pastef ba jox dëgg état bu Sénégal bi jël dogal bu ni mel. La mu àdduwul jëmewu moom Cour de justice bu CEDEAO mooy mbirum liste électorale yeeg niñ ci rajee Ousmane Sonko. Alhassane Ba la ñu ci àndal ci leeral yu gën a yaatu.
Ousmane Sonko ñàkk na ci li mu doon sàkku ca kanamu Cour de justice de la CEDEAO. Mu mel ni amut ndam ci dogal bi nga xamante ni cour bi joxe na ko ci àjjuma gi, ndax dafa débouté njiitalu ex parti bi di Pastef ci li mu doon sàkku ci lu jëm ci wàllum seel gi ñu seel parti am bi. Cour bi jox dëgg nguuru Sénégal, mu bañ a àddu ci li nga xamante ni moom mooy génne giñ ko génne moom maire bu Ziguinchor ci liste électorale yi. Mu mel ni kon cour bi jàpp na ni amut benn jalgati gi am ci àq ak yelleefu ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Dogal gi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon xaar 10 waxtu ci suba ca Abuja ca Nigéria, bi midi di waaj a jot daanaka la génn. Kenn ki nga xamante ni nag dafay layal Ousmane Sonko, maître Ciré Clédor Ly, mu mel ni kon yëf yi daf ko jaaxal. Mu jàpp ni dogal gi nga xamante ni cour gi joxe na ko, communauté nationale ak internationale ñoom ñëpp ñu ngi doon gis li nga xamante ni moom moo doon xew fii ci Sénégal, ñu ko doon teg Ousmane Sonko, muy traitement bi mu jàppee bu jaarut yoon, waaye itam bu dégradant biñ ko doon teg, ndax barricade yu amoon ca këram, mënta dem mënta dikk. Mu mel ni kon loolu yëpp ay jalgati la. Mu yokk ci ne cour gi ni mu àttee dictateur yëpp mën nañu bés ni ki tey sukkandiku ci ni nga xamante ni moom la état Sénégal doxale ngir ñu fexe nag ba jëfee ko. Bu ñu waxee ñu daal di convoquer jurisprudence bu cour gi génne ni ki tey.
Avancez, defal li ça c'est mon Vous ne pouvez pas l'empêcher de voter.
Bu weesoo Cour de justice bu CEDEAO bi ñu doon xaar mu joxe verdict ci ay mbiram moom Ousmane Sonko, Cour suprême it ñi ngi ko ju doon xaar gannaaw 5 waxtu yoo xamante ne 6 waxtu yoo xamante ne ji kon doon nañ càmbar mbir mi. Juge Ali Ba doon it président bu Cour suprême yow delloo na ñaari parti ca tribunal hors classe de Dakar, waaye dindi na li nga xam ne mooy décision bi nga xam ne juge tribunal grande instance bu Ziguinchor joxe woon na ko jëmoon ci di sàkku ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Waaye loolee nag leeragul jamono jile. Ñu ànd ci leeral ak Habib Faye.
Ñaari parti yi jox nañ leen dig daje ca tribunal hors classe de Dakar. Juge bi moo def li ni mel ginnaaw bi mu kasee annulé ndogal gi nga xamante ni tribunal bu Ziguinchor jël na ko ne turu Ousmane Sonko nañu ko dugalaat ci liste électorale yi. Waaye Ousmane Sonko ak ay ñoñom faaw ñu xaaraat. Ci suba gi saalu audience bi fees dell la def ak ay doomi aadama. Collectif bi défendre Ousmane Sonko ñoom wane nañ seen bopp gannaaw plaidoirie yu maître Ndoumbé bi nga xamante nit ñëpp ko mujjee doon tàccu. Avocat bi gën a taxaw ci ñaari ponk yi ñeel li nga xam ne moo di règle de la compétence ak tamit acte de réception bi mu jàpp ne loolee respecté nañu ko. Maître Ousseynou Ngom moom ci ñett yi la dëkk, muy irrecevabilité bi ak demande d'évocation teg ci contumace bi. Ca yooyee jamono sax maître Khady Camara moom di wax li nga xam ne moo di notification bi nga xam ne ñoo ngi ko war a jot ca kër ga nga xamante nit fa la mujjee tëkk.
Moom mi gis ne état wu Sénégal moom day mel ni kuy foowee door dàkke. Ci liñ mën a jàpp, toll nañ ci 10 ci 35 yu avocat yi layal Ousmane Sonko. Ñoom ñooñu ñëpp ca suba gi yéey nañ yàbbi ci kanamu juge bi. Ci wetug l'état wi, juróom benn ñoo ca mujjee wax. Ka ca njëkk di maître Ousseynou Thiam, moom la mu ca àddu jëmale moo di violation gi nga xamante ni jàpp na ni ci incompétence juge bu tribunal bu Ziguinchor la. Maître Adama Fall moom, fa mu dooree ay kàddoom bokk na ci article L41 bu code électoral bi ngir mën a wone li nga xamante ne moo di délai ordinaire et franc bi ñu jàpp ci 5 fan, muy benn délai boo xamante ni défense bi respecté wu ko. Mu ne ndax ba ñuy déposer seeni recours ca bésu 19 ci weeru sàttumbar, fekk na délai bi passé na, ndax itam 3 fan ci weeru août la ñu raje Ousmane Sonko. Loolee di firndeel ni yoon nga ñu jël baaxul. Moom mu gën a bokk sax ci biir plaidoirie yi di Abdou Dialy Kane dikkaat ci li ñu duppee exception d'irrecevabilité bu pouvoir bi, teg ñaari tableau wane lan mooy pièce nouvelle ak lan mooy moyen nouveau. Maître Samba Bitèye taxaw na ci baar bi plaider, noonee la ko maître El Hadj Diouf moom defee, maître Amadou Kane def li ni mel. Ñoom ñooy ñëpp la ñu wax rek moo di incompétence bu juge bu tribunal bu Ziguinchor. Waral na procureur ba mu jëlee kàddu, moom la mu sàkku ci juge bi mooy na rejeté recours bi nga xam ne agence judiciaire de l'État def na ko comme non fondé. Ci leneen lu ñu mën a jàpp ci biir audience bi bokk na ci gannaaw ba ñu délibéré ba noppi, kenn ci conseiller bu juge bi di Aïssatou Diallo Ba moom dafa mujjee génn salle ba.
Abi Faye, jërëjëf. Gannaaw loolee ñu waxtaane leneen ci wàllu xibaar, dañuy dem ba ca Gaabaan Pël, di dëkk bu nekk ca département bu Louga. Askan wa li ñu bëgg mooy ñu gën leen a taxawu, anam ya ñuy dundee doon lu gën, ndax ab dëkk la bopp mi ngi ca commune bu Léona, waaye nee nañu seen coono moom foo ko nat rek weesu na ko. Dëkk ba làqu na, ruqe na, gisuñu ndox, gisuñu courant, bu ñu feebaret fu ñu mën a dem ba faju amuñu ko. Ñu bëgg ñu dimbali leen ci, moo waral ñu doon wane seen bopp. Reportage Thierno Fall.
Askan wi yeewoo fii ci Gabane Peul ak li ko wër, ñoom seen boolu muñukaay moo jeex. Li ko waral mooy jafe-jafe yu tar yi nga xamee ni si ñoom ñu ngi koy dund ca gisuñu ku leen ci jàppale.
Dañoo nekk ci zone boo xamante ni amuñu dara, amuñu ndox, amuñu yoon. Suñu xale yi mënuñoo jàng sax seen leçon parce que amuñu courant, amuñu lu ñu niitee.
Ñoom nag ay at a ngi nii seen robinet yi tëj ba sax ci ay teen la ñuy mujj di.
Forage bi andeetul ndox. Ndox mi dafa xonkoon cur depuis 2018 ak léegi ndox mi ñëwatul.
Teen yi amuñu ndox, amuñu robinet. 5 heures du matin la ñuy jóg. Sunu jur gaa ngi nii dañuy taxaw ci teen yi, mënuñu am su luñ naan. Nun tam amuñu lu nu naan, sonn nañu.
Ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi sonal na tamit lool waa Gabaan nga xamee ni si amuñu aw yoon, muy nag lu nga xamee ni si yokk na seen coona, rawatina ci wàllu wér-gi-yaram.
Ñoo ngi nii, ku fi mat leew na lañ lay yóbbu. Ngay wuti oto di jël di ko fay xaalis di ranga, amoo yoon, amoo dara, bala nga fa yegg da ngay fekk sonn nga.
Fii jigéen ëmb fi sax danger la, ndax gis ngeen yoon bi ngeen jaar ba ngeen di ñëw fii, ambulance mënu fi jaar. Clando yi la ñuy jël pour di transporter jigéen di leen yóbbu, te loolu wóoratul, wala ñu jël saret yi. Xam nga loolu wóoru, jigéen buy matu nga teg ko ci saret.
Waa Gabar am nañu ab école primaire bu nga xamee ni si am na juróomi classe, waaye nag benn jàngalekat rek la ñu am, muy nag lu nga xamee ni si sooxeel na njàng mi ci diwaan gi.
Benn enseignant moo fi nekk ci ñeenti salle de classe. Dafa obligé benn salle bi la mën a maintenir, yore ci ñaari kii. Ñaari classe.
Léegi nag politicien dañ ñëw fii chaque jour di ñu dig loo xamante ne duñ ko def. Loolu nag ça c'est suffit, loolu jeex na. Ah mu ñun li ñuy demande defewul rang la ñu bëgg, courant la ñu bëgg, ndox la ñu bëgg, machine moulin la ñu bëgg. Képp ku ñu ko mën a indil, ku ñu jàppale ñu jàppale la, ku ñu ci jàppalewul duñu la jàppale.
Gabaan Pël benn dëkk la bu bokk ci commune bu Léona ci département bu Louga. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy nguur gi gestu leen ngir jàppale leen ci seen jafe-jafe yi.
At mi ñu nekk di 2023 mooy at mu ñuy fàttalikoo wala di mandargal 100 at bu Cheikh Anta Diop doon dund ak léegi, waaye def na 37 at bu mu génnee àdduna. Ci fàttali 1986 la woon. Li mu fi bàyyi mu di héritage bi, sàmmin wi doon loo xamante dañ koy waxtaanee ba léegi ngir nag fexe ba gën koo xamale ak askan wi. Moom Cheikh Anta Diop ak liggéeyam ak i jaar-jaaram moo waral Raw Material Company di centre bu yëngu ci wàllu aar, xam-xam ak yu ni mel, amal ab exposition jëmee ci yi fi Cheikh Anta Diop bàyyi. Reportage Ibou Diouf ak Lamine Diagne.
Dund ak jaar-jaaru Cheikh Anta Diop la ñu fësal ci bile exposition, wane fi loo xamante ne moo ko xaatim, lu ñu xaatim ci moom, jaar-jaaram ak lépp li nga xamante ne jot na ko def ci wàllu politique, waaye itam ci wàllu gëstu.
Dañ ko def ndax ren mën nañu wax ne ci la Cheikh Anta Diop bu doon dund ci lay am 100 at, ndax mu ngi judd 1923. Di ay nataal, waaye it di ay mbind yoo xam yoo ànd ak ay waxtaan, ay gëstu yoo xamante ni ñu àndoon ak Cheikh Anta Diop wala ñoo xamante dañuy taataan ci xalaatam, ci jëfam, maanaam ci génération yu wuute, dañ fi daje di waxtaan ci lim fi bàyyi.
Cheikh Anta figure la boo xamante ne am na parcours scientifique, am parcours de recherche, mais am na parcours religieux aussi, mais am na parcours surtout politique. Te parcours politique u Cheikh Anta, ñu ci bëri duñ ci dellu. Et pourtant figure politique yu bëri tey suñu jamono, pour ñoom Cheikh Anta mooy figure bi leen di représenter.
Cheikh Anta Diop nekkoon boroom xam-xam bu ñu ràññee ci àdduna wërngal këpp, yëngu woon ci wàllu politique ba ñu xam ko ci itam. Loolu nag jot na ko def ci ay parti politique. Lu mel noonu lañu fësal ci béréb bile.
Donc c'était important pour nous ñu créer benn espace boo xamante ne ci centenaire u Cheikh Anta bi dañuy dellu ci liggéey bi mu jot a def, naka la taxawalee parti politique am, naka la bindee ak naka la liggéeyee pour mën a permettre jeune génération boobu mën a nekk ay ndaw yoo xamante ne dañuy yeewu.
Dañuy jublu ci bi li xalaat nag mooy fexe bi ñi nga xamante ne ñooy gëstukat yi, askan wi wala ñuy yëngu ci wàllu politique, ñu mun di root ci li nga xamante ne kookee di Cheikh Anta Diop jot na ko fi bàyyi te muy ndono bu dëgër.
Étudiants yi nekk Cheikh Anta, université la boo xamante ne moom lañ ko tuddee, mais jusqu'à présent corpus bi Cheikh Anta bokku ci. Ay professeurs ñoo ko ciy dugal, mais ñun jusqu'à présent, ñun Sénégal, on n'a pas compris quelle était la valeur de cette figure-là.
Cheikh Anta Diop du rek ab historien, du itam linguistique kese, waaye jotoon na yëngu ci wàllu physique, doonoon égyptologue, maanaam ku jàngoon mbirum Égypte ak li nga xamante ne moo ñu boole. Loolu nag moo waral këru liggéeykaay bi di Raw Matériel Company amoon yéene ci jamono yi ñuy màggal 100 at yi nga xamante ne bu doon dund ba léegi da koy am, ngir ñëwaat ci li nga xamante ne moom la def ci liggéey ci wàllu gëstu, wàllu njàng meek njàngale mi ak itam ci wàllu politique.
Ibrahima Diouf. Dañuy des ba léegi ci wàllu aada ak cosaan ngir waajal bëccëg yi ñu jagleel li ñu tuddee journée culturelle Guédé Mbulum. Association Galsi amaloon ndajam waxtaan ngir waxtaan ci histoire Guédé ak Lam Toro. Bëccëg googe doonoon ci teewaayu boroomi xam-xam yu ci mel ne professeur Youri Sall bu université Cheikh Anta Diop, université Gaston Berger bu Ndar, ak professeur Aw ak professeur Mamadou Dem bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Kii di professeur Sidik Sall moom sax la ñuy teewlu ay kàddoom, mi ngi bokk ci comité d'organisation bi. Ñu déglu ko ak Ibou Diouf.
Képp ku sant Sall ci àdduna si dafa yaakaar ne Guédé la sosoo. D'ailleurs ku ñu ne Sall rek nañu ne daxantal bi mooy Lamtoro buur Guédé. Donc Guédé moomu di dëkk cosaan, dëkk bu yàgg. Il fallait que ñu jéem def ay recherche pour xam lan mooy Guédé. Ñun ñu fa dëkk, oui, xam nañ ko xëy na pas totalement, parce que historiens yi ñoo ngi ci liggéey pe liggéey bi parewul. Waaye ñi nga xam ne depuis 300 ans, 400 ans, 300 at génn nañ Guédé te di dëgg ne ñoom Guédé lañu sosoo, ñu créé sunu association internationale waa Guinée, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mali, Mauritanie, Gambie, Sénégal, ñu ne retour à Guédé pour xam sunu cosaan. Moo tax donc ñun ci journée culturelle yooyu ñoo ngi toppatoo bu baax bërëbu cosaan yi, bërëbu patrimoine yi. Xamul xam, surtout Sénégal, xam ne cosaanu Sénégal dafa ëmb ay bërëb yu bëri. Yaa ngi ci parce que ku ne développement te tënk ke basé ko ci recherche, yaa ngi liggéey lu dëgër. Comme chercheur yaa ngi ci, y a pas de doute que nañ fa witti loo xam ne man li ma ci intéressé mooy comment construire la nation du Sénégal, naka la ñuy taxawalee sunu nation Sénégal, notre vivre en commun, ñu bokk ñu ñëpp bërëb bi, bokk suñu histoire, bokk suñu culture. Loolu mooy nation. À partir de Guédé, je crois que ñun mën nañ ko, les historiens mën nañ ko jéem.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, coupe du monde ba ñuy football ca Indonésie, jagleel ko footballkat yi amagul 17 at di U17.
Sénégal matcham bu mujj ci match de poule yi tey jii la ko doon football diggam ak réew bu Japon. Sénégal dafa ñàkk ndax Japon moo ko duma 2 bal ci 0. Waaye terewul nag Sénégal moom mu di gaynde ndaw yi ñu nga ci huitième de finale yi. Kan lañuy dajal ci huitième de finale yi? Suba lañ ci xam, ci diggante am États-Unis lay doon wala ndax France. Loolee suba kon ci lay leer, ndax ñoom ñaari équipe yi ku ca nekk suba nga war a mën a nga war a football. Kon dellu si ci réew mi, waxtaanee football réew mi, Jàmbaar ak Génération Foot. Ginnaaw bi ñu leen waxee kon ñu football fii ci réew mi, nangu nañu kon football. Loolee nag ginnaaw ab jàppante wala ak réero ay fan yoo xamante ne ji am na ci, jël nañu dogalub dem football yi ca Thiès. Ñi ngi ko leeral tey jii ci conférence de presse boo xamante ne ji amaloon nañu ko ci siège bu Ligue Pro. Mamadou Ndiaye teewe woon ko.
Coow li doon dox ci diggante Ligue sénégalaise bu football professionnel ak ñii di Génération Foot ak i tamit ñii di waa Jàmbaar, daanaka ñoom teg nañ lépp ci suuf. Ñaari club yi nangu nañu daal di jouer fële ci stade Lat Dior bu Thiès ci ñeenteelu bëccëgu Ligue 1 bi. Mu nekk décision boo xam ni ki ko sos di ki fi nekkoon ministre di Serigne Mbacké Ndiaye, ànd ceeg njiitu ANPS mooy Abdoulaye Thiam.
J'accepte et je demande à Jambar.
Nangu naa Jàmbaar dem football yi dimanche Thiès. Talla ak man yëpp ci disposition yooyu lañ ne. Ñun nag li ñu wër rek mooy ñu renforcer li nga xam te ni mooy autorité bu fédération bi. Amuñu droit juger, juger wuñu nangu wala bañ ndogal li, waaye li ñu bëgg rek moo di yëf yi jaar ci yoon ba Jàmbaar mën a dem Thiès dimanche ngir football yi.
Dellu ginnaaw goo xamante ni liñ ci jublu rek mooy gën a ñoŋal footballu Sénégal, lépp del ci dal.
Nangu nañu am nañu njiit te njiit boobu la ñuy déglu. Ñun ñëpp nag ànd ngir kon yëf yi mën a jaar ci yoon.
Décision bi ñu jël nag dafa daal di yemook rek ñu joué ci ñeenteelu bëccëg bi. Yeneen i waxtaan ñi ngi ko fas yéenee xaar ngir daal di xool coow li nan lañ ko mën a fexe ba mu tegu ci suuf.
Mamadou Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.